Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey samedi 29 décembre 2018, ñu ñëw ak yéen ci yéenekaay comme ni ñu ko doon defee rek. Tey nag Ibrahima Faye Beuz laa koy seqal, Jamaïcain nekk fi, ma war ko seq ak Beuz rek. Beuz, maa ngi lay nuyu.
Lamine, maa ngi lay fay, le grand reporter, maa ngi lay ziar.
Balaa ñoo ñëw ci journal sunu làmb, ñu ñëw ci MSD Prestige ak MSD Impact, ñuy jaay ay oto, di jaay ay pièces détachées, te seeni oto tamit dañ koy dugal ci bato yi ñu ànd fii, du tas du pënd. Seeni pièces détachées nag, marque oto boo yor, boo ñëwee ñu jaay la ko, Beuz.
Waaw, msdprestige.com mooy doole Lutte TV ci liggéey bi depuis lu yàgg yàgg yàgg, ak msdimpact.com. Yaakaar naa Lamine war nga mun a joxe seen numéro pour ñu soxla oto wala pièce détachée.
Du mën a ñàkk seen numéro téléphone, da nga def 77 227 07 84. Beneen numéro bi nga def 77 393 33 10. Ñu ñëw nag ci journal sunu làmb. Journal sunu làmb, ñaar ñi xew, ñaar ñi nga xamante ni ñoo yëngal làmb 2010 ba 2019, ñoom la xëy fësalaat rek comme ni mu koy defee fan yii yëpp. Ñu war a jàkkaarloo nag le 13. Seen rivalité, seenu bañante, seenu noonoo la ñuy wax, fan la commencé ba fan la toll ni instant bi.
Waaw Lamine, loolu lu koy firnde mooy dëkk bi jamono yi coow lu ñuy coow. Ñaar ñett yi ñoo gis ñuy toog di waxtaan, Balla Gaye 2 Modou Lo la ñuy waxtaanee, te combat bi des na 2 semaine. Donc suñu làmb bu ci xëyee rek di ci wax, yoon la, Lamine.
Yoon la. Journal bi dafa wax lan moo tax bëggante wuñ ñoom ñaar ak conflit bi, kañ la judd ak fan la juddoo. Modou Lo nag wax na ci une bi, nee na bu doon gis Balla Gaye ci télé day fay télé bi.
Waaw, Modou Lo nee na bu doon gis Balla ci télé bi da koy fay, mais loolu weesu na lu am na lu njëkk loolu. Mooy ñoom ñaar bu ñu doon daje mbapat, même mbapat da doon bëri coow. Modou Lo nee na da ko doon tëkku ci mbapat yeeg yu mel noonu. Balla Gaye tamit moom, boo gisee combat am ak Eumeu Sène, bokk na sax lu ko yàqal combat boobu, ndax Modou Lo balaa ñu muy taxaw ak balaa Balla taxaw ak Eumeu Sène, Modou Lo dafa ñëw tëkku ko, xaw ko perturbé.
Du mën a ñàkk, journal bi loolu la xëy wane ci xëtam bu njëkk. Balla Gaye tamit am na leneen lu mu wax, nee na Modou Lo daf koy saaga.
Waaw, loolu moom Lamine yaakaar naa ni war nañ ci mën a yegg, parce que làmb moom, làmb combat la rek, benn làmb benn combat la, bu jeexee rek jeex na, comme ni ko Boy Niang di waxee. Boo xoolee am naa wenn image bu rafet, Modou Lo ak Balla Gaye, kenn ki di sottil morom bi muy raxasu ci benn match boo xamante ni lutte contre Ebola la woon. Donc mu wane ni coow lu ne am na fi ci Balla Gaye de Gris Bordeaux, mais bu mu jeexee rek jeex na. Donc loolu rek la quoi.
Am nga photo bu rafet. Journal bi tamit war nañu beneen photo bu rafet boo xamante ni ñoom ñaar ñoo ànd def photo. Photo bi Olympique Club la woon, ñoom ñaar di entraîner boobu, ku nekk nag waajalul moroomam. Wax nañu tamit ni BCEAO daje woon nañ fa 2009 boobu, Eumeu Sène moo doon def face à face ak Balla Gaye numéro 2 di waajal seen premier combat. Modou Lo waroon a jàkkaarloo ak Balla Diouf. Jour boobu face à face boobu dafa tojoon. Li ko waraloon nag mooy diggante Balla Gaye ak Modou Lo.
Waaw, loolu Lamine lu koy waral mooy ñaar ñoo gis ñoo xamante ni dañu bëri supporter. Balla Gaye dafa bëri mbooloo, Modou Lo bëri mbooloo, seen ñaari mbooloo yi tamit depuis mbapat ñuy am ay coow. Donc bu ñu daje woon ci face à face boobu noonu, amoon na ay problèmes yu bëri yu mu andi woon. Ba loolu moo tax sax ci jouru combat bi, Modou Lo bu mu daanee Balla Diouf ba pare, moom moo bëril premier combat Balla Gaye 2 Eumeu Sène. Modou Lo dafa daan Balla Diouf rek ñëw fekk Balla Gaye fu mu taxaw ci wetu saako yi, mu tegal ko nënd moom rek. Donc loolu taxoon na Balla bu mu daanoon ci Eumeu Sène mere woon na loolu Modou Lo. Boo xoolee da ci teg Tafa Gueye rek, après Modou Lo la bëreel.
Waaw, noonu la demee. Moo tax Balla Gaye sax nee na defet boobu li tax mu am ko, li tax Eumeu Sène daan ko, Modou Lo génn ci, ndax moom moo ko déstabilisé.
Waaw, non.
Xam ñëw nañ ci ba ñëw ci mbapat bi comme ni nga ko waxee sànq. Balla Gaye tamit am na lu mu ci waxoon ci Lutte TV, nee na mbapat bi Modou Lo di wax jour boobu moom moo ko organisé woon, boobu bëriwul. Nee na daan na fa ay nit, mais moom boobu takkul woon ngembam ndax boobu mu ngi bëri arène.
Waaw Lamine, yaakaar naa ni ñoom ñaar bu ñu fi doon wax épisode yi benn par benn du jeex. Mais 13 janvier daal Lamine ci la lépp di leere.
13 janvier ci la lépp di leer, waaye dañuy des ba bës ba léegi ci coow li rek. Jour combat Zarko Sa Thiès, loolu Baye Mandione jour boobu moo doon bëri grand combat bi moom ak Moussa Dioum. Booba tamit ñaari mbëri xaw nañ faa laale de.
Waaw, boobu lu ko waral fekk na ñoom ñaar ñu bëri ba pare. Balla Gaye 2 daan Modou Lo. Après ñoom ba Modou Lo def yoonam ba daan bàyyi ma ñoon nag yu mel noonu. Donc jour boobu ñu dajawaat ci géew bi, coow li bari tamit seen diggante. Boobu Balla Gaye mu ngi indi woon Sa Thiès, Modou Lo indi Zarko. Mais ci géew bi foofu sax yaakaar naa la ñu jaaree ba ne ñaar ñu bokkul écurie bu ñu àndati, su ma juumul Lamine.
Waaw, noonu la demee, waaye gars yi nee nañ seeni fans nag ñooy sotte affaire ñoo ci maanaam ñooy yokk tàkk-tàkk bi seeni fans.
Mais dëgg la, parce que tamit boo xoolee ñoom ñaar sax yenn saa yi koo ci jege rek da ngay naan noo kii moo gën xol ci àdduna. Balla Gaye boo amee moom 2 minutes da nga koy naw. Modou Lo boo amee moom 2 minutes da nga koy naw. Mais yenn saa yi lu ci bëri ñu nekk seen ginnaaw di leen xabtal ñooy waral loolu. Mais bu doon Modou Lo ak Balla Gaye rek, xoolal Lamine, interview yi nga def ak ñoom ci biir luttetv.com, mais ñoom ñaar lu rafet la ñuy waxante. Te yaakaar naa ni bu dul woon ñu nekk seen ginnaaw di leen xabtal, ñoom ñaar du war a mun a demee nii.
Ba léegi journal bi tëkkale na leen nag Messi ak Cristiano Ronaldo, ba pare andi Mbaye Gueye ak Robert, waaye nag nee na Mbaye Gueye ak Robert moo gënoon tàng bi.
Mais lu ma jaaxal nag, Messi ak Cristiano yëpp, Balla Gaye moom Messi joueur am, Modou Lo tamit Messi joueur am de, xaw ma nag nu muy demee.
Ñoom ñaar ñëpp ay supporteru Barça lañ de.
Waaw, mais boo xoolee tamit ci Mbaye Gueye ak Double Less nga xoolee Mbaye Gueye ak Robert.
Mbaye Gueye Robert.
Mbaye Gueye Robert, waaw, Mbaye Gueye Robert tamit amoon na rivalité bu yéeme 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 ñoom ñaar, mais Mbaye Gueye Double Less moo ëppoon rivalité.
Du mën a ñàkk. Président Ablaye Wade moom ba mu gisee loolu taxoon na mu nekk sapeur bi, ñoom ñaar dajale woon na leen. Loolu ñun yaakaar naa ne ñun ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaye bañ fa jógee dem na ba Balla Gaye dégg roi des arènes ci diggante 2009 bi ak 2012 bi, Modou Lo nekk ci yoon bi di daw boobu ba léegi.
Waaw, loolu bokk na ci Modou Lo lu tax nga xool ba léegi ci entraînement am yi bokk na ci mbër bu gën ñu gën a constant, parce que en général nit boo xasee ba yegg ci sommet, maanaam nga dem ba amatoo loo prouver, relâchement day am ci yow. Mais Modou Lo sommet boobu la àggagul. Bokk na ci lu ñu koy kaañoowee mooy Balla Gaye lu mu koy tooñee ba léegi doo roi des arènes te doo mës a dégg roi des arènes. Loolu moo tax muy gën di fas jom, tollul ni mbër yi, mais day entraîner ba nga xamante ni kum ci téyalante rek da nga koy jox cër.
Man sax d'accord tuma ci liñ gars yi di wax tollul ni mbër yi, parce que yaakaar naa ne instant bi mbër yi ëppale wuñ ko dara de.
Non, mbër yi am na lu ñu ko ëppale Lamine. Modou Lo, parce que Modou Lo boo xoolee mbër dëgg yi ay 1 mètre 90 lañ def jëm kaw. Ba pare am benn poids bu considérable. Modou Lo pour mu am 120 kilos, 125 kilos, dafay entraîner bay bëgg a dee. Xam nga li ma la wax, donc bokkul ak mbër yoo xamante ne naturellement tey ku mel ni Balla Gaye bu toogee di nooyal sax day yegg 130, 140.
Waaw, moo koy gën a diis. Waaye Modou Lo ba mu demee di entraîner nag Papa Sow la àndaloon ak Yékini Junior, waaye ñoom moom instant bi ñu am nañ confiance bu baax a baax a baax ci combat bi. Yékini Junior moo njëkk wax, nee na ñoom pare nañ.
Mais Lamine, man du ma wax foofu, man lu leen Balla Gaye wax laa, lu leen Balla Gaye tontu laa lay wax.
Waaw.
Balla Gaye nee na leen ñoom ñëpp ay mbër yu ndaw lañu. Loolu nag yaakaar naa ni war na sas Modou Lo ba nga xamante ni bu ñëwee dina leen prouver ni que sparring partenaire yi ma amoon kat ils font l'affaire.
Papa Sow tamit wax na ca, nee na seen mbër moom entraîné na bu baax a baax a baax, xol sedd na tamit ci lim liggéey.
Waaw, Papa Sow dafa nekk mbër boo xamante ne ku xam-xam Balla Gaye 2 la. Ñoom ñaar bëri woon nañu, bëri nañu arène lutte avec frappe. Jot na aussi ngemb mbër yu bëri contre Balla Gaye 2. Donc Papa Sow ku xam Balla Gaye la, donc ku war a mun a guider Modou Lo la ci combat bi.
Combat bi daal le 13 buzz foofu lay leere. Point yi nga xamante ne journal bi andi na ko ci Balla Gaye ak Modou Lo, foofu la ko jeexee le 13, mu leer naññi naññi naññi. Waaye nag dana am leneen loo xamante ne moo ci am, ñu koy wax fan yii yëpp, muy pay per view bi. Gars yi nee nañ le 13, le 31 mars bi passé ci diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux amoon na ay erreur, ndax yéen a ngi jóg ci yooyu noonu ba loolu bañ amaat.
Waa Lamine, boo gisee système bu bees saa yoo koy lancé dina am ay jafe-jafe. Bari woon na erreur yu ñu waxoon 31 mars bi passé, mais daanaka erreur yu ci bëri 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 du woon ci ñun. Erreur yu ci bëri mooy nit ñi manque de compréhension bu ñu amoon ci système bi. Ak ñun tamit lenn loo xamante ni mun nañ ko reprocher suñu bopp mooy communication bi dafa yéexoon a door. Bi yoon nag combat bi bu mu taxawee ba léegi teel nañu wax ni combat bi pay per view la, donc amul kenn ku ci war a mën a séntu direct. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy bi paas dañ demoon ba combat bi des ñaar ñetti fan ñuy jaay code yi. Léegi système bu bees boo xamante ni nit ñi maîtriser wuñ ko, boo leen mayee ñaar ñetti fan duñ ko gaaw a maîtriser. Bi yoon nag lancé nañ njaayum code bi fii ci Sénégal ak Gambie. Maanaam code yi moom boo ko bëggee am il faut nga nekk Sénégal wala Gambie. Mais boo nekkee yaa ngi bitim réew bu dul Gambie, comme France ak Espagne ak Italie ak États-Unis ak Maroc ak Mauritanie ak yooyu yëpp, il faut nga fay ak sa carte bancaire 9,99 euros. Yaa ngi koy amee ci biir senaffiche.com. Boobaa doo jot benn code. Sénégal fii ngay dem ci YUP, YUP, transfert d'argent la, nga joxe 2000 francs ñu jox la code, nga dugg seen affiche.com dugal sa code. Déjà boo duggee léegi léegi yow di nga war a mun a xam code bi nu muy fonctionner, di nga mun a gis vidéo bi fii ba nag combat bi, fii ba après combat bi tamit. Mais diaspora moom, comme ni ma la ko waxee, dugal seen affiche.com, sa carte bancaire Visa, Mastercard, nga fay 9,99 euros, gis image yu leer nañ. Comme ça yow déjà di nga xam ni que nii la nar a demee bésu combat bi.
Wax ngeen tamit ni code yi da ngeen koy limité, du ngeen def jaay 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 rek jëmale suba.
Waa bii passé boo gisoon dafa amoon ay failles yu amoon ci code yi. Failles yooyu taxoon na ne ñu bëri connecté wu nañ te sax fayuñu. Bi yoon nag code yi dañ koy limité ba nga xamante ne du ñu jaay code yu bari, te faille boobu dindi nañ ko ba nga xamante ne benn code benn téléphone, benn code benn ordinateur, benn code benn télévision bu am internet. Maanaam benn code mënul demandoo ci ñaari téléphone wala ñetti ordinateur yu mel noonu. Ba nga xamante ne dañuy jaay bi yoon lu Plateforme bi attan, parce que xam nañ ni fu mu toll nii pay per view moo mën a sauver làmb, parce que yow mi amateuru làmb ga, man mii amateuru làmb laa. Boo gisee lu tax ñu indi fi pay per view, c'est parce que dañu gis ni que làmb combat yi bareetul, sponsor amatul. Ñu ne ok, naka la ñuy def? Ñu ne nañ feesal stade bi. Stade bi pour mu fees, il faut làmb ji bañ a nekk loo xamante ne day gratuit ba pare ñi nekk ci biti bëgg a seetaan làmb ji tamit ñu jënd code wala fay carte bancaire seetaan.
Kon yéen instant bi njaay mi yéen a ngi ci, yéen a ngi jaay instant bi.
Waaw, instant yi ñu ngi jaay. Moment yi may waxe yow ni diaspora ñu ngi fay ak seen carte bancaire, di dugg ak seen email ak seen mot de passe. Sénégal fii nit ñaa ngi jënd code yi. May wax ni que nag bu ñu atteindre limite bi nag, wax dëgg Yàlla dootuñ jaayee ci code yi. Donc bu ngeen bëggee am lu leen leer, dem leen ci yub yëpp lañ koy wax sax YUP, transfert d'argent bu xonk bi. Station yu bëri am nañ ko. Boo demee nga joxe fa 2000, ñu jox la code, nga dugal seen affiche.com, denc sa code, xaar combat bi.
Dinañ ci ñëwaat. Adrien Senghor tamit ci dimanche bi teg nañ fa 500 000. Yaakaar naa ni am na feneen loo foo xamante ni lamb am na fa, wala boog bëre dóor première journée bi fii ci Dakar le 6 janvier la, sëñ Modou Niang moo koy ubbi.
Waaw Lamine, Adrien Senghor dama ci bëgg a insister. Adrien Senghor luy dundal làmb la Lamine. Adrien Senghor mooy foo xamante ne daanaka week-end yëpp dañ fay tëgg. Amateurs yi ñëw ci yaru teg ak dal seetaan làmb yu neex, ay booyu ndaw ñëw di compétir, di wane ay prouesses techniques yu am solo. Donc Adrien Senghor vraiment ku bëgg gis bëri dëgg na ngay dem Adrien Senghor.
Na nga dem Adrien Senghor. Ngel Joon moom dem na Adrien Senghor bi saison bi tijjee ak léegi gagné gun na 1 million 200. Loolu baax na ci moom de yaakaar.
Waaw, Ngel Joon moom champion la moom, wax dëgg Yàlla moom mu ngi wane ay preuve am. Mais nag Lamine, est-ce que suñu waa ji Jax fu mu toll ak Adrien Senghor, le grand promoteur?
Jax dana ñëw le premier moom tamit.
Waaw, Jax moom, Jax dafa mel ni mooy roi de la lutte simple de, mais Luc Nicolaï nag sama waa ji tamit.
Luc Nicolaï le 5 lay ñëwaat moom ak 2 millions Mbour.
Waaw, Luc Nicolaï sama waa ji moom moo ñu def wóolu ñun waa Buzz Pro ak waa Lutte TV. Bu ñu indee pay per view mu gis ni ay xale lañu vraiment, mu ànd nangook ànd ñun ci loolu. Donc moom buy tëgg ay bëri simple, war nañ ko aussi di ko annoncé fii ci luttetv.com. Moom mu ngi tëgg Mbour, 2 millions la fa teg. Waaw, te nee na ma moom Ibrahima, man li ma bëgg a def mooy chaque 15 jours ma tëgg làmb, parce que dama bëgg booy di occupé wu, dama bëgg booy di parce que dëkk bi dafa metti, dama bëgg ñu am ci lu ñu jàpp di compétir.
Waaw, kon chaque 15 jours moom fu mu ñu woo danañ ko wuyu ji, fu mu woo amateur yi tamit danañ ko wuyu ji. Ñuy nuyu gars yi ñuy suivre yëpp fu waay mën a nekk ci àdduna bi, waaw.
Lamine, affaire bi il faut ngay bul féete boor.
Yow koy nuyu yow.
Mooy boo jógee Luc Nicolaï kay da ngay laal Gaston Mbengue tamit.
Gaston Mbengue borom le 13 janvier.
Parce que tamit Gaston ak IACOM ñoom mënoon nañ wax ni que Luc Nicolaï dafa ñëw ànd ak waa Buzz Pro ak Lutte TV def pay per view. Donc man su ma ñëwee du ma ànd ak ñii parce que Luc Nicolaï sama concurrent la, mais doxeewul noonu. Dafa ñëw àndaat ak ñun, wóoluñu ne ñu yéen a defoon pay per view bu njëkk ba, ngeen am ci expérience bu bari. Donc dañuy ñëwaat joxaat leen liggéey bi, erreur yu amoon ngeen fexe corriger ko. Sénégal ñu am problème connexion internet, ngeen waxtaan ak Orange, waxtaan ak Tigo ba defar connexion bi ba nga xamante ne le maximum de personnes wala boog tout le monde pourra regarder dans les meilleures conditions. Te liggéey boobu ci lañ nekk. Donc Luc Nicolaï ñu ngi koy gërëm, Gaston ñu ngi koy gërëm, IACOM, Fallou Ndiaye, Jax, du jeex, promoteur yëpp.
Promoteur yëpp di leen wax ne nag nañ tëgg combat yu mag yëpp ñu def ko pay per view, ndax Lac 2 Boy Niang tamit pay per view laa ci bëgg. Gris 2 Reug Reug tamit pay per view comme Diène Kaïré ak Quench rek. Di nuyu gars yi yëpp, waa Lutte TV, waa xew-xewu làmb ji, groupe Lutte TV, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo tuuti yaay Sarr ak Serigne Saliou Mbaye borom jinne yi.
Waaw, maa ngi nuyu aussi papa yi Jamaïcain Boissy, papa Boissy, ak aussi papa grand pape ak papa coach Jabak. Ñooñu ñëpp ay papa yu jamaïcain lañu. Donc ñooñu ñuy suivre lañ, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Di nuyu tamit Gils, comme ni mu koy waxee, bu fi nekkoon rek ni Gils borom hôtel bi, maa ngi koy nuyu moom tamit. Di nuyu Mor Jaxate, di nuyu Serigne Bara, Cheikh Bass, Pape Demba bu Ama 2, maa ngi nuyu ñëpp daal, di leen jox rendez-vous kañ.
Non, man aussi bëgg naa nuyu laay bu deef de, ndax mu may jox ci.
Wax nga dëgg, laay bu deef, laay bu deef moo mën ñëpp. Di nuyu tamit petit promoteur bu mag bi ak ki nga xamante ne mooy Paco Sob borom Parcelle ak Pikine. Du ma fàtte tamit Abdou Darame ak Matar Bousso, nee naa leen ñoom ñaar ñu war a bëre, Abdou bu xarañ, Mame Balla Gaye Italie bës. Sandaga ku fay jaay la yére rek laay bu dee fa la man. Di nuyu tamit Abdou bu xarañ.
Man gisaguma yére yi daal.
Moo man ñëpp, laay bu dee fa man ñëpp bës.
Simlaay maa ngi